Xëy na dafa am loo xam ne lii tey dina baax ma fàttali ko, ndax dafa wax lu am solo. Dafa wax ni ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu. Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay. Kon naka lay jure salafiste? Naka lay meññe salafiste? Ma wax ni.
Ziar kontaanee jox cër gaa yi, maa ngi leen di ziar. Ku dugg na partagé. Dama dégg Birame Souleye mu wax erreur bu rëy a rëy rëy ci ñaanul Yàlla, xawma baayam jur salafiste, xawma affaire yooyu noonu. Wax yi sax jarul delluwaat. Ma dégg Serigne Saliou Gueye bu yoor yoor daa di wax ni mu ngi jéem a woo Fadilou Keita, waaye du ko mën a jot. Waaye nag doyewu ko lu dul liggéey te maanaam tey bu yëgee benn information, balaa muy bind dara war na mën a woolee concerné pour waxtaan ak moom, mu am version am comme journaliste yëpp, ce qui est normal. Mais malheureusement ça sonne dans le vide, su ko texte message du ko faale. Te bu ngeen fàttalikoo ci fan yële, amoon na benn imam Dramé xooma bu fi génnoon di dal ci kaw El Malick Ndiaye ba xaw fee saaga sax, ndax moom dafa xaw a xamadi waale, ba xaw fee boole yu ci bokkul ba ñu dal ci kawam. Man mii bokk naa ci ña doon daloon ci kawam, mais jamono boobu contexte bi ak période bi ak moment bi, surtout ñu ngi woon jëm ci ay élection, jóge ci ay élection, gars yi di doog a toog, ñu war a demaat législative. Am na yenn wax yoo xam ne duñ ko nangu ci leader yi parce que day am lu muy wàññi. Moo tax jamono yu bari ñu ngi doon défendre yenn yi sax, xam nañ ni waroon nañ cee mën a duut baaraam ci yu bari, mais élection moo doon jub si, te yu baree bari doo ko mën a teg ci table bi parce que day am lu muy wàññi. Mais instant bi jox nañ leen lépp nag, wax dëgg Yàlla. Kon nag war nañoo mën a xolli seeni weex-weex su fekkee jàpp nañu juum ngeen ci yar ak ci teggin. Waaw, war nañoo mën a waxante, xoolante ay weex-weex bu fekkee naxante wuñu rek. War nañoo mën nag di xool seen doxalin, ndax mu ngi ci yoon wi, ndax nekkul ci yoon wi, wala boog ndax la ngeen waxoon ñun yéen a ngi ci, ndax changement amul ci seen doxalin. Bu ci amee ñu leen gars yi yoon waa ngi nii, waaye teguwaat leen ci. Bu ci amul ñu encouragé leen. Mais gis naa ni doxalin yu moo ngi changé. Sëñ Saliou daf cee teg lu am solo. Sëñ Saliou Gueye, Fadilou Keita laa njëkkee, mujjee ki nga xam ne moom mooy sama doomu ndey, suma xarit Pastef nag. Moo fa amee xarit, Birame Souleye la tudd. Waaw, su dee am na kenn ku ma fa mës a lekk njaqam tamit, Birame Souleye la tudd. Kon xam nga ni suma nit la. Waaw, ndax jour bi ñuy njëkk a gisante Thiès, moom moo ma xàmmee. Boobu na xeex bi metti woon na, ñëw ba ci man, nuyonteeg man, laaj ma suma numéro. Kon nit ku baax la. Mais nag alkamaali laa mat cëru Yàlla la. Boobu Fatima Zahra Ndiaye moo ma invité woon Thiès ci benn jotaay. Boobu cellule lañ doon monté ci koñam. Mu invité woon ma fa, ma jóge Ndakaaru dem ba Thiès. Falaa fekkanteeg Birame Souleye. Jour boobu lañ xamante, échangeante ay numéro, te moo ko sàkku ci man. Kon nag amuñu benn xarma Yàlla. Bokk na ci yi nga xam ne ñoom laa gën a miinanteel personnellement ci biir Pastef. Waaw, ba amante woon nañ ay numéro, te mës naa lekk it wërsëgam. Waaw, kon nekkul koo xam ne dama koy taaj fii pour di ko wax lu ñaaw wala di acharné wu ci kawam, non. Mais nag la vérité c'est la vérité. Suñu juumee ñu waxante dëgg suñu biir. Sëñ Saliou Gueye dafa wax ni day woo Fadilou Keita, du ko mën a jot, da koy yónnee message, du ko tontu. Te dafa am mbir moo xam ne am na scandale bu am ci ñi weesu woon yoroon CDC ci mbirum tabax bâtiment. Donc mu am ci ay mbir du bëgg a jokkoo ak waa ji, waa ji nanguwu koo jël. Te pourtant daan nañ jokkoo. Wax na ni sax dañ daan daje plateau lu bëri, seen TV doon ko bokk, daan nañu jokkoo bu njëkk avant muy doon li mu doon tey. Kon pourquoi tey mu doon li mu doon, Sëñ Saliou Gueye di am jafe-jafe te di ko dégg? Mu doon koo xam ne ñun koo xamante ne nii du journaliste wala comme ñun patriotes yi rek bëgg di jot gars yi parce que dañ leen daan jot. Bu boobaa ñu leen la sawaay xëy na dafa amul temps wala yooyu, mais kii jotu la ngir ñaan la xaalis, jotu la ngir demander le service, mais daf lay jéem a jot ngir liggéeyam.
Ngir loo xamante ni réew mi la ñu bokk, te dañoo am, ñoom dañoo am obligation lañu am di waxanteeg les hommes de médias su fekkee ni soxla nañ leen ci lépp loo xam ne lu soxal réew mi la. Loolu amuñu droit di ko bañ a def. Loolu force la, loolu force la. Te ku ne xam na ni Serigne Saliou Gueye professionnel, liggéeyam rek moo tax mu koy woo, soxlawul dara ci Fadilou Keita. Te loolu mu koy interpeller aussi lu intéressé Fadilou Keita la, te loolu tamit ci domaine u Fadilou Keita la. Waaye Sëñ Saliou daf ci wax lu am solo, dafa ne dañu mel ni Seydina Ousmane, sunu waa ji bàjjo bi tàmbalaay saa beey bi, mu ne nañu mel ni moom, ndax moo leen war a gën a ñàkk jot, waaye moo leen gën a accessible. Déggoo leen de, Sëñ Saliou Gueye nee na Ousmane Sonko moo gën a accessible ministre yu bari ak DG yi. Fan ngeen ko teg? Ndax foofu moom lay amatul, ndax bu dee Ousmane mooy lépp, bu munee am jotu nit ñi rek war ngeen a mën a am jotu nit ñi, ndax li ngeen doon moo leen ko def, bu ñu waxantee dëgg. Te li tax ma ciy wax nag mooy ñawoon nii lañ daan doxalee ba génn ci xolu askan wi. Déggoo la de, ñawoon arrogance, inaccessible, waaw, dem ba pour nit ña am la, mais lu jafe la. Mais loolu mu ñawoon ñi fi nekkoon ci nguur, te loolu nag àndut ak jub jubal jubanti, parce que kuy jub jubal di jubanti il faut nga wax ak nit ñi, àndut ak rupture. Loolu nguuru la, kuy nguuru yaa dul tal sa ginnaaw, yaa dul tal di waxtaan, yaa dul tal di wax ak ña nga daan waxal, di dem fa nga daan dem. Déedéet. Ku mel ni Dame Mbodj, fa mu daan fréquenté Colobane ba tey fa lay fréquenté Sandaga di moins. Boo fa demee moo ko wax ma dégg ko, ay nitam seede ko ne fa lay dem di continuer di waxtaan. Dafay ñëw sax ñu naan ko waaye yow monsieur le DG nangam nangam, mu ne leen man fii laa nekkoon te du ma changé. Ñun loolu lañ soxla ci yéen. Sëñ Saliou Gueye dafa ne Ousmane Sonko il est plus accessible que vous. Pourquoi? Lan moo tax Ousmane Sonko gën leen accessible? Te nag wax dëgg Yàlla nag bu doon yëkkati ay mbagg nag moo ko war a def nag. Ci suma waa ji xam naa ne bu ma ruslooyee ci penc mi damay xaru man. Heure bu defee ci penc mi loo xam ne dana jar ma taaj ko, jour boobu dina am lu ma naqari lool, waaye nag dinaa ko taaj nag. Mais gëm naa ni du def dara loo xam ne yu dul ay sew-sew yu mais ay flagrant délit yii nii ngeen di def. Man jàpp naa ni Seydina Ousmane ñun du toog ci télé xamoon ko avant muy doon li mu doon, seqoon ak moom teraanga, xëy suba ne Ousmane wan na ma beneen kanam bu ma wanul woon, loolu yaakaaruma ko ci moom. Te sëñ Saliou daf koo gën a firndeel. Sëñ Saliou Gueye nee na Ousmane Sonko est plus accessible. Boo ko wooyee même boo ko jotul dina la rappeler wala mu message la. Pourquoi? Ku mel ni man Kona mën naa woo Fadilou Keita bañ kaa jot, loolu jaadu la. Ku mel ni keneen ak keneen, mais Serigne Saliou Gueye il n'est pas n'importe qui dans ce pays, te journaliste la, te lim lay doyee scandale la, lu soxal réew mi la. Kon bu la wooyee da laa war a jot nam la daan jotee wala nu ko raw sax nam la daan jotee ci avant ngay nekk li nga doon. Li tax may wax nag arrogance lay nuru ak tamit beew, te ñawoon noonu lañ defoon ba génn ci xolu askan bi. Waaw, ñi fi nekkoon bu leen jàpp ni da ngeen leen gën a boo wala da ngeen leen ëpp lenn lu tax nit ñi jox leen bopp, lu dul dañoo yaakaar ni du ngeen doxalee nañu daan doxalee ñoom. Lii kese la. Rupture bi ngeen jaay nit ñi képp moo tax nit ñi topp leen, ngeen jaral leen lu nekk. Kon bu leen jàpp ni mukk doxalin wii dina am lu mu defar ci seen doxalin, te kenn ngeen yàqal muy ki nga xam ne moo tax nit ñi topp leen, muy Seydina Ousmane. Kon nag li ba ma déggee Serigne Saliou Gueye wax ko, dama ne lii mënuma cee ñàkk a interpeller, parce que Serigne Saliou Gueye ay waxam man ku ko du ma ko sikki sàkka, ndax xam naa ni lenn ñoru ko, te dafa sutteeku woon di xeexal projet bi. Daf ba tey jii mu takku lépp lu mu gis loo xam ne scandale la mu wax ko. Kon bu woowee kenn ci ay DG wala ministre bu ne woon woo naa Ousmane Sonko jotuma ko sax ma taaj Ousmane Sonko. Kon nag encore une fois il faut faire très très attention. Te nag lii mi bari na ñu ma koy wax, ba ci xale yi doon am na ñu bari seen cellules yi ñu nekkoon, xale yi ñu daan àndal bu coono amee xale yi la ñuy àndal, boo yooyu yëpp mënatuñoo jot gaa yi. Mais xam nga loolu sax mën nga ko comprendre, dañu busy affaire yooyu noonu, mais bari na ñuy réclamer que ni gaa yi ba ñu faloo ba tey dañoo off gaa yi. Te nag pour man politique c'est à la base, ña nga daan àndal ba dara doonul woon dara, Ngeen bokk cellule wala ngeen bokk quartier, ngeen daan ànd, bu combat amoon yéen a daan ànd, bu sa bët xonkaan yéen a daan ànd, bu projet bi muñ ko musaana laal ñoo daan njëkk a génn, ñoom nga daan mobiliser li leen jox ay moyens pour ñu génn. Ñooñu kooma kan moo la mën a bañ a jot, waaye ñooñu war nañ di la jot, te sax ñooñu da ngeen leen a war a utal ci lu ñu jàpp. Vraiment waxuma la nag ñu ne am na ci ñu bëri dañ may interpeller naan diw xàmmeetuma ko, diw xàmmeetuma ko, diw xàmmeetuma ko. Ña daan nguuru nag ñoo daan doxalee nii, ña daan nguuru ñoo daan doxalee noonu. Mais ki ñëw pour dimbali askan bi, waroo sori askan bi, waroo sori, surtout nag boo soree média bi sori nga askan bi, parce que journaliste bu la bëggee jot pour taataan sa xalaat ci benn mbir mu la concerné ngir askan bi mënu laa jot, te bu njëkk yaa daan wër plateau yi di dem di leen woo téléphone, loolu quelque chose la bu ñu mënul tolérer. Kon encore une fois, Fadilou Keita ak ku mel ni yow ne accessible leen ci nit ñi comme ni ngeen ko meloon. Bu mënta nekk it, ku leen woo jotu leen ngeen rappeler ko wala ngeen message ko, loolu wàññiwu leen dara. Li ma mënta comprendre mooy nit woo la message la nga xam ko te tontu woo ko, revenir woo ko, loolu laa mënul nangu. Lu mu metti metti, nit su la message nga toog loo ñàkk-ñàkk jot, di nga am benn temps de répit nga texte ko, xamal ko ni man kat damaa ñàkk jot wala nangam ak nangam. Surtout maanaam koo xam ni journaliste la, war ngaa xam lan la lay doyee. Te it dégg naa la benn bis nga toog ci télé, yow Fadilou Keita, ne am na ñoo xam ne ñu ngi remboursé si suuf. Ma ni la waxoo waxalte wuñu woon loolu. Ñu sàcc alalu askan bi nañ leen def comme sàcc yi liñ leen di def. Waaye sàcc alalu askan bi ñu may la occasion ngay remboursé si suuf, te askan wi ñu sàcc seen alal xamuñu sax kooku kan la, loolu wor la. Ndax ba mu remboursé suuf dañoo xam la ñaata mun naa taxaw ne man kon waa ji daa am lu mu la jox moo tax nga ba muy remboursé am na lu mu la joxaale. Lan mooy gars yi ñu ngi remboursé si suuf? Wax boobu daf ma tiital man. Lan mooy man bu ma sàccee gaz ñu dóor ma ba damm ma, tëj ma 100 mètres correctionnel. Bu ma sàccee ginaar ñu jàpp ma dóor ma ba damm ma, sànni ma ci kaso bi, bàyyi ma fàtte ma fa. Kii sàcc milliardu réew mi téye ko ay at, xam ne tey ñu ngi koy waaj audit, mu ñëw delloo ko ci suuf te liggéey ci milliards yi ay ati at, ñu bàyyi ko mu dem doxi soxlaam. Pour lan? Man favoritisme boobu pour lan la? Et les gens osent di ko wax naan loolu àndut ak jub jubu jubati. Ku sàcc da ngay dem ci yoon, ñu laaj la lu tax nga sàcc ak foo sàccee ak lan moo tax askan wi wóolu la nga sàcc, ñu teg la li ñuy teg sàcc yi wala lu ko raw. Parce que boo sàccee 1 milliard, jàppal ni da ngaa dugal hôpital ak autoroute ak poste de santé ci sa biir poste di daw ak moom. Ndax bari na fële ca njëyeen sërëx wala ca wàqu nguna ca kaw, ñooñu pour ñu gis poste de santé bu am coton sax problème la, ñuy wasin di dee ci dëkk yi, ci mbedd yi, ci charrette yi. Nga sàcc milliardu réew mi, ñu may la opportunité ngay ñëw ci suuf seen baal ma di ko delloo. Loolu yàq ka nangu di def yéen a yem, te waxante wuñu woon loolu. Birame Souleye Diop, Olof Njaay danaan benn kuuk boroom tayu ko, waaye kuugi kuuk boroom a ko tey. Bokk ci coow li, xam li waral coow lee ko gën, mën a waaxu xam réew mi ko gën. Waaye dëkk ci Sénégal tamit xam niñ fiy dëkkee dafa ëpp solo. Ndax jàpp naa ni en tant que ministre de la République nga toog ci ab cérémonie, ci cérémonie officielle la xawma cérémonie kër yi seen affaire yu tarixa yooyu mu leer, nga mën a yëkkati ay kàddu stigmatisation, loolu dafa mën a ñàkk. Ndax salafiste yi kuréel la comme ni Tijaan nekkee kuréel, murit nekkee kuréel, xaadar nekkee kuréel, laay nekkee kuréel. Kon te nekk lu baax aussi comme ni murit ak Tijaan ak laayaan baaxee. Salafiste mooy jullit la rek, ñëpp benn lañu ci ku nekk ak li nga, ku nekk ak fi nga féete. Kon taxaw naan ñun sunu rus nañoo doon wala sunu bàyyi rus na, wax jooju dafa tuuti. Te wax jooju xaaruñu ko ci yéen. Ñun dañ leen xaarul pour ngeen di doon ay murit wala ngeen di doon ay athée wala ngeen di, ñun loolu lañ doon campagne bañ leen di jiin salafiste. Ñun dañoo taxaw ne ñun xooluñu ci yéen lu ngeen doon, ndax juif yaa ngi nii di développer seen dëkk yi. Am na dëkk yoo xam ne ay góor jigéen ñoo nekk seeni premier ministre, seeni président, te ñu ngi développer seen réew. Ñun xaaruñ ci yéen ngeen doon ay xaadar wala ay murit wala ay laayeen wala ay salafiste. Ñun lii lañ doon campagne ba ñi leen doon diaboliser ci ay salafisme faale wuñ leen woon. Kon tey lan moo tax ngeen wër ci këri diine yi bëgg lu leen neex naan ñun ay lii la ñoo ay sunuy maam, et puis naan sunu baay, sama baay nangam la woon.
Mais yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay maamam yoo xam ne ña nga biir safara. Nuux la xawma ki yettoon gaal gi, mais doomam yéegul ci gaal gi ndax ñàkk a bokk ak moom gëm-gëm. Nit ki mën ngaa sa maam mën nañoo gëm dara, nga màgg gëm leneen. Say maam mën nañoo dugg àjjana, yow nga dem feneen. Kon yooyu dafa amul sens, y a aucun sens. Te encore une fois, ñi ngeen di bëgg lu leen neex, ñii musuñu leen a gëm. Sëriñ si yi ngeen di bëgg lu leen neex ba tax ngeen di tallaxu di wax ay erreur ba nit ñi di leen jéppi, ñii dañ leen a musta lijjanti, xamuñu lan lañu soxla si yéen. Ngeen dem ci jafe-jafe askan wi. Encore une fois, si askan wi ñoom ñooy priorité, ñoo war a doon priorité. Te askan wi dañ fee bàyyi woon ñii dëkkmal leen yéen. Tey ñii ngeen sëriñ si ngeen di dem ñu man moo demee gis cérémonie officielle yi, gars yi toog, sëriñ yi toog, ku nekk di man affaire ay ree la may jàpp quoi, wallahi ay ree la may jàpp. Tey lañ leen mën a waxal lu neex, tey lañ leen mën a recevoir, tey lañ mën a toog ak yéen. Te li tax ñu leen doon wax salafiste, parce que dañoo gis ñu ëpp ci ñi ñuy woowee salafiste gëmoon projet bi. Tey ñaata salafiste ñoo nekk ci biir projet bi gëm ko? Ngay wax waxu dof yooyu. Ñaata nit yu ko xam ne ay salafiste lañ ñoo nekk ci biir projet bi, gëm projet bi, xeexal projet bi? Tey kàddu yi nga yëkkati, lan lay yokk projet bi? Kan moo la ko wax loo? Ban sens la am? Kan nga ciy bégal? Lan moo am? Ban importance la war a am ba nga yëkkati kàddu yooyu ba muy frustré ay nit? Te li ma si metti, ñeme woo ko tey, ñeme woo toog naan man doonuma murit wala doonuma tijaan. Wala da nga foog ni salafiste ay minorité lañ ci réew mi? Y a beaucoup de gens yoo xam ne salafiste lañ, même buñ doon 1% ci réew mi, dañ leen war a respecter, surtout en tant que ministre de la République. Parce que li tarixa amee war a mérito respect, noonu la ñu nekk ci salafisme war a mérito respect, ibaadu yeeg yëpp. Te yow da ngaa njabootee ñëpp. Li taxoon ñu leen doon jiñ salafiste, doxalin wu jub dong moo tax ñu leen ko doon jiñ. Kon salafiste du lu bon, parce que jub gi ngeen juboon ak baax gi ngeen bi ñu gisoon ci yéen ak maanaam correct gi ñu gis ci yéen moo tax ñu leen doon wax yéen ay salafiste ngeen. Kon salafiste lu baax la, parce que nuru gi ngeen nuru woon ku baax moo tax ñi leen doon jiñ salafiste di leen ko jiñ. Te yow moo doonul salafisme, lan lay wàññi waa sala ñi gëm salafiste? Mais li ñoom Abou Diallo doon def ak ñoom waajooju, mais loolu lu mel noonu nga def, da nga bedd ay da nga bedd ay nit, da nga beddi ñi nga xamante ne dañoo bokk ci société bi, nga di leen beddi en tant que un ministre de la République. Bu ñu waxantee dëgg, erreur yi mu ngi bëgg a bari, te wax ji moo bari. Te kilifa diine yii, sëriñ si tey tax ngeen di xas salafiste yi, mais ñooñu mi ñi ñëpp xam nañ seen histoire ak seen diggante ak yéen. Tey lañ leen mën a recevoir, tey la ngeen leen ñeme bay toog ak ñoom, tey ngeen mën a am accessible si yéen ci ñoom. Vraiment, il faut que ngeen xam ni le temps presse. 5 ans dafa tuuti, vous avez beaucoup de priorités. Gis nga yii nii ngeen di def ba nit ñi jéppi leen. Te feebar yëpp, benn feebar moo gën a bon, mooy boo xullee ba soof nit ñi. Soof baaxul. Non, dama lay wax, mën ngaa tooy ñu ne la noo laalal kel ak buy bisaab, boo ko laalee nga wér. Nga sa bopp di metti, ñu ne la laalal paracétamol wala Efferalgan. Sa biir di metti, ñu ne la laalal lan lay duur ak nangam nangam. Mais soof, feebaru soof amul benn médecin bu ko mën a faj ci àddina. Soof amul benn médecin bu ko mën a faj ci àdduna. Boo demee ba soof nit ñi rek, soof nga nit ñi. Te ñi mës a soof nit ñi ñëpp safoon nañ nit ñi. Seeni doxalin ak seeni waxin la nit ñi dem ba mu soof leen. Kon attention balaa ngeen di soof nit ñi. Te ngeen li ngeen respecté tarixa yi, ngeen respecté ko ñeneen ñi nga xam ne du ñu ay tarixa. Vraiment ñu respectante. Loolu ñun ñoo ko war a incarner. Yéen ñi nekk ci état, yéen a war a incarner loolu. Tey soo toogee par erreur la nag, man moom xam naa ne de bonne foi, parce que des fois nga gis ku maîtriser wul société bi. Man dama gis ni Birame Souleye maîtriser woo dëgg-dëgg lan mooy société bi, maîtriser woo Sénégal, parce que boo ko maîtriser woon doo toog di stigmatiser salafiste yi, di bañ a bokk ci salafisme ba di leen xas. Boy, ña leen doon wax salafiste ñoom la concerné. Amu leen lu ngeen di prouver ci ñun lii lañ wala lële lañ, parce que askan wi leen fal jiñ nañ leen loolu yëpp te teewul fal nañ leen. C'est que c'est très con.
Nga dem ba 2024 ngeen nekk ci biir palais bi di doxal, di taxaw di weddi naan ñun duñu ay salafiste, sunuy maam ak sunuy baay ak ay ñun ñaanuñu Yàlla jur salafiste. Loolu waxi dof la, ndax loolu askan wi bu leen intéressé woon du ngeen dugg ci palais bi. Ndax këri diine yëpp dañ doon def ko, dañ leen doon manipuler que ni yéen ay salafiste ngeen, teewul askan wi dañoo jug voté leen massivement, ñu wax ñu voté laat leen. Kon où se trouve ngeen di justifié wu jamono bi? Jamono bi li ngeen war a def mooy trouver ay solution yu ngeen génnee jafe-jafe askan wi. Loolu lañ leen sas, du ay wër ci ay këri diine naan man lii laa woon wala lële laa woon. S'il vous plaît, vous avez d'autres priorités. Nit da ngay am jom. Xoolal ñaata nit ñoo sonn xeex te doon ay salafiste, doon ay ibaadu, doon ay murit, doon ay laayan, doon ay nangam nangam. Mais manipulation boobu yëpp ba mu fi amee, dañoo xool ci gën ci askan wi muy yéen, ñu jox leen réew mi. Kon yéen bu ngeen comprendre dëgg-dëgg sénégalais yi niveau bi ñu am, waroo leen fi nekk naan ñu ñun ay njaago lañoo wala ay juif lañoo wala ay leneen lañ. Ñun soxlawuñu loolu, parce que ñaata murit ñoo fi jaar, ñaata chrétien ñoo fi jaar, ñaata nit ñuy woote woo dañoo bëgg Yàlla ñoo fi jaar, dañoo tax réew mi développé. Ñun dañoo waroon essayer sax ate ba xam, ñun dañoo waroon essayer sax jox juif réew mi ba xam, parce que ñi fi jaar ñëpp ay jullit lañ la ñu woowee seen bopp. Buñ dul ay jullit, ay chrétien lañ, te ñooñu ñëpp ay Yàlla lañ gëm. Dañoo waroon essayer juif ba xam ndax ay jullit dong lañ jox réew mi ñu yàq ko. Kon taxaw naan ñu ay man lii laa wala lële laa, loolu c'est tellement con vraiment. Te xaaruñu loolu si yéen vraiment, xaaruñu nit yi di leen woo duñ leen jot, surtout nag ay journalistes yoo xam ne dañ fee nekkoon ferveur défenseur du projet, di leen woo pour ay scandale yoo am ci seeni ministère, duñ leen mën a jot. Pour lan? Ñi ngeen fi nekkandaloon dañoo def ay scandale. Yow Fadilou Keita def ko ci CDCC boobu nga nekkoon, am building bu ñuy tabax def ci ay milliards Sénégal ba léegi mënul pare. Sëñ Saliou di ci def enquête, di la woo mënu laa jot. Pour lan? Te yow yaa waroon a woo sëñ Saliou sax pour lijjanti loolu, pour leeral loolu, ban responsabilité nga ci am ak ban décision ngeen ciy jël, parce que après tout c'est l'argent contribuable. Def leen attention, be careful, def leen attention, ngeen xool seen communication. Te nit ñi faluñu leen pour ngeen di dem di neexal ay këri diine, di wax ay wax yu ñàkk fayda. Bu doon loolu la duñ leen fal, ndax këri diine yi fii lañ leen fal, bàyyi fii te tànn seeni candidat. Ku nekk seeni pexe bu juboon du ngeen dugg ci palais bi. Li leen teg ci palais bi mooy askan wi, la volonté populaire. Nekk leen ci ñooñu, ñooñu ngeen am lu ngeen di rendre compte. Ci mbiru Cheikh Omar Diagne laa xam ne nitu tarixa ku ko ëpp fit amul, donte ci laa bokk, mënuma cee génne sama bopp. Bi ma déggee sëriñu xalif Tijaan bi naan ko am na ku nekk ci sa biir, am na ku nekk ci seen biir, am na lu muy doxalee, boo demee na nga ko xool di wax jomaay. Man heureusement ba duma jomaay. Man bu ma doon jomaay, man yow nga tànn fi Amadou Ba bëccëgu ndar kàmm, Amadou Ba Yàlla weddi man nga man askan bi fal ma, ma fal sama nit sa biir palais bi, mu am xalaatam ci réew mi wax ko, ma ñëw ci yow nga naan ma danga may junj naan ma kooku da nga war a xool ki nekk sa biir ngeen wax ak moom ndax lan la wax. Te yow chaque jour yaa ngi fi nekk nga ni sëriñ nga, ngay gis kuy saaga Yàlla te doo ci def discours, kuy tuutal Alxuraan doo ci def discours. Waaye ba ñu laalee sa tëru tarixa nga ni nañu dàq, nga ni président na wax ak kooku ci biiram. Te da ngeen koy mus a ñemee wax Macky Sall. Yéen billaay damaa gis ni waa APR ak sëriñ si tarixa yi, yéen nguur gi dañ leen may kanam kanam sax buñ leen liñ leen yabee sax dafa ëpp. Parce que Macky Sall amul benn kilifa diine mu ñeme woon toog ak moom publiquement naan ko am na ku nekk ci sa biir rek ay da nga ko xoolaat ak yooyu, ñeme wuñ ko. Mais fii ngeen di nekk naan da ngeen di yaru yarulu di yërëm tëlu ba ñu ñeme leen, ñuy génn di wax lu leen neex, di leen interpeller ci ay publiquement. Mais de maa ngi gis tey gars yi nekk di def ay affaire populisme, nekk ci télé bi naan Jomaay moo yaru, ndax xoolal xalif général Laayeen bi dafa ne ko ba pare xalif bi soxla naa ko, ñaan naa ko audience. Non vraiment Sénégal c'est tel émotion bi moo fi bëri. Loolu ñu naan Jomaay, gis nga ni loolu bu ngeen ko toppee lii ngeen di def xoola ba askan bi jéppi leen. Parce que bu dee neexal ay sëriñ, ñoom Macky Sall ñoo leen ko fi dàqoon. Ñoom Macky Sall amul luñ defalul sëriñ si, amul sëriñ bu leen tàggul. Sëriñ yi tàgg nañ leen sax may jooy di tuur di roo jooy. Bi muy tàggatoo fii na am na benn sëriñ mu toog di jooy.
Teewul askan bi dañ leen fi ne ñukk dem votel leen yéen. Kon ngir Yàlla def leen priorité askan bi, nekk leen ci jeunesse bi, nekk leen ci askan bi, ngeen bañ a def erreur yi gars yi defoon, bàyyi fi askan bi dem topp ñee, te ñeenee askan wi ci seen bopp lañ nekk, parce que askan bi xam nañu ñee ci seen bopp lañ nekk. Dañ leen a topp rek ngir seeni maam, mais ñu ci ëpp 90% ci wooye seen bopp sëriñ ci seen bopp lañ nekk, ci seen bopp lañu nekk. Boo xaxee comprendre comme sama genre yi nag ñu tam la dëmm baaxul, bu leen ko déglu, day ba xeex tarixa, day xeex sëriñ si, parce que da xam ne ne su ngeen ma dégloo ngeen xam, ngeen yeewu, parce que damaa nekkoon seen biir ba Yàlla yee ma, fëgg sama bopp bi, dama nga liggéeyi, nga topp sa ndey sa baay, nga gëm képp ku Yàlla yónni nag, koo xam ne nit ku baax la nga gëm ko, waaye xamal ni sa àdduna ak sa laaxira sa loxo la nekk. Soo liggéeyul ci àdduna doo jariñu, soo jul jaamuwul Yàlla doo jariñu ëllëg. Boo boobaa boo xasee ba xam loolu nag ba yeewu ci, yow ennemi gaa yi ngay doon. Lu ñu xam ci lu bon dinañ la ko waxal pour gaa yi bañ laa déglu. Kon ngir Yàlla, s'il vous plaît, s'il vous plaît, laissez ces délires te ngeen dem ci priorité askan bi. Birame Souleye, xoola enjeu yi pétrole am, enjeu bi nga secteur bi nga nekk, enjeu yi mu am stratégique, enjeu yi mu am tey nga toog war a tal ci ay kii naan ay man salafiste laa woon ak bukki laa woon ak, mais vraiment c'est désolant. Loo xam ne askan bi réglé nañ ko seen bopp bu yàgg, ndax biñ leen di jiiñ fii ay salafiste, askan bee ne ñun nekk leen ay athée, ñun yéen lañ gëm. Kon rek askan bi réglé nañ loolu. Est-ce que jarati na ngeen toogaat naan da ngeen di lijjanti ay lii lu ngeen doon? Est-ce que yéen ngi comprendre askan bi xalaat bi ñu am? Fii lu nekk lañ leen jiñ ci réew mi, askan bi ne non non, sëriñ yu mag yëpp ànd ak pouvoir bi, sëriñ yu mag yëpp tey da ngeen war a xam ne askan wi ngeen am jóge njukkal, parce que bu fekkoon ni ñoom topp nañ seen sëriñ si, tey jii yéen du ngeen nekk au pouvoir. Tey lañ leen mën a ibbil buntu yi, mais rafetal leen, dem leen fa ngeen rafetal, ngeen jox leen li ñu yellool, mais ngeen dem dellu ci focus ci askan bi. Mais bëgg fa toog nag di def ay discours, di wax lu ñor ak lu ñorul, ñu leen di jël demande ay service, ah ngeen nar ko fee bàyyi topp leen, da ngeen di dem ba da ngeen di réer. Te bu ngeen réeree soof askan bi. Vraiment man lii rek laa ne du ma toog mukk di seetaan gis gaal gi di jëm fa gaa yi jaaroon, ma di ci noppi, parce que dama daan dénoncer lii ba Macky Sall di fi nekk di ko def. Kon nag gaa yi maa ngi jéggalu su fekkee juum naa ci wax ji. L'excellence est mon credo, lu baax rek moo ma tax a jóg. Suba ci heure bi bu ñu amaatee jot ñu waxtaanaat ci beneen sujet. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar, jaa ngeen jëf.